Waaw, donc gars yi, on est de retour pour la deuxième partie de ce live. Ñu war ko Sekk ak Mourtala Sène, nekk amateur làmb bu mag a mag, waaye itam ñuy kontaan lool ci di waxtaan ak moom saa su ne. Mais salaamaaleykum, kii kan la?
Waaw, kooku du sama waa ji.
Waaw, mais Mourtala, ci loo nekk? Mais Mourtala, da ngay jégalu gars yi ba pare, gars yi da la mere trop.
Waaye bun ma mere waay, bun ma mere waay.
Non, amateur yëpp mere nañ la fu mu toll nii, gars yi mere nañ la de.
Waaye amateur yi, waaye bu leen ma mere waay, amateur yi ñooy samay xarit de.
Ah.
Ci sama waay.
Mais may ma ziar sama ñaari xarit Diouf 413 ak Abdoulaye Delmo. Ñooñu dama leen di béggee, ñooñu depuis ci début bi la ci live bi ba léegi ñu ngi fi. Maa ngi leen di béggee. Abdoulaye Delmo ku bëgg a làmb la. Damay live ba guddi ba 4 heures du matin, may ma tëdd, jékki-jékki yeewu, xool sama téléphone, gis mu nekk ci yeneen live di wax waxu làmb. Kenn du Delmo.
Ndeysaan, ñooñu ay borom baax lan.
Waaw, borom baax lañu. Mais maa ngi lay ziar bu baax Mourtala, bàyyi la nga nuyoo ñu ñuy seetaan ñëpp.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di jégaluwaat sama xarit yi, di jégalu amateur yi. Ndax bës lii dafa doon lu neex lool sax.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp. Ndax dama leen ne Lutte TV dafa doon penc moo xam ne dañ fay tong-tonge jaloore. Penc mu ñuy tong-tonge jaloore la. Lutte TV. Ku nekk nag dinañ la jox saam ba nga tollool.
Macha Allah.
Làmb nag damay bëgg rek ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, ñu ñëpp benn lan.
Dëgg la.
Mais dama bëgg mu gën a saf sap. Ñu xam ni làmb la ñuy waxtaane comme ni ma la ko waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Ëttub peese xam-xam la Lutte TV. Ëttub tong-tong ay jëf la, ëttub tong-tong histoire la. Kon il faut que ñu di ci wax.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, loolu moo waral ñuy vraiment di waral di participer parce que Beuz, man nekk naa Sénégal lu yàgg, musuma taxaw sax journaliste di ma dëpp micro, parce que comme ni ñu koy waxee, ku am jot doo am jom, ku am jom doo am jot.
Dëgg la, dëgg la.
Te lu ne dund naa ko ci làmb, mbër mu ne gemb ndaa la yóbbu naa la ci làmb, lu ne dund naa ko ci làmb, te musuma taxaw jël micro. Kon bu ma demee ba nekk en distance, nekk fi gën a sori ci àddina bi tey jii, di bëgg di def, daf may neex lool. Parce que kenn mënta am lu ëpp fa nga jógee. Maa ngi leen di nuyu, di la laaj nag tey luy say programme.
Waaw.
Foo coupe ma baat rek.
Léegi dama bëgg nag ñu waxtaanee tey Balla Gaye 2. Kan mooy Balla Gaye 2? Balla Gaye 2 lan mooy jaar-jaaram ci mbapat? Mooy nekk suñu deuxième waxtaan gannaaw bu ñu waxtaanee Eumeu Sène.
Balla Gaye 2 mooy jéggi siraat.
Jéggi siraat.
Def lu kenn defut. Jéggi siraat mooy Balla Gaye 2. Def fi lu fut kenn defut. Balla Gaye 2 mooy ki nga xamante ni si ni bu daanul woon Yékini, Yékini moom la ñuy def ci kaw monument Renaissance boobu, kenn du ko daan, koo koy Balla Gaye 2. Mbooleem mbër yim génération ndaw woon ci kaw ba ci suuf. Ñii papa lan ko daan wax Yékini, ñii naan ko sama idole, ñii naan ko sama royuwaay, ñii naan ko sama sëriñ. Mu dikk ni ko doo tus. Balla Gaye 2 mooy ki nga xamante ni sii ni bu ñu fi teggalul woon Yékini, Yékini moom la ñuy def ci arène, buntu arène nationale ba. Kenn du ko daan, koo koy Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 mooy ki nga xamante ne sii ni ñun biñ koy sootaan moo daan ànd ak ñaari xale yu ndaw. Ñëw indi ngembam, takk ko, bëre, ñu di ko seetaan. Seetaan ko jàmm gën. Seetaan ko parcelle, seetaan ko fu mu mënti di bëre, nu dem fekk ko fa seetaan ko. Kooku mooy Balla Gaye numéro 2. Mooy ki nga xamante ne si bi muy bëree grand combat, bi muy bëree ci mbappat mi di bëree luur, jëmmi poids léger la yor ba pare di bind poids lourd. Kooku mooy Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye 2 ci mbapat. Ah, yaa ngi may wax keroog ne Eumeu Sène bi nga koy seen xale bu ndoon, mais Balla Gaye 2 at yu muy wax ni que moom la am, ah, est-ce que at yooyu la am? Est-ce que Balla Gaye 2 ay 86 yooyu la juddu?
Waaw, Balla Gaye at boobu la, at yooyu la judd, at boobu la judd. At yooyu la Balla Gaye doo judd.
Ci mbapat bu muy luqeeku, est-ce que dafa am mbër yoo xamante ne damay ñëw mbapat ñu may daan, di ma daan, di ma daan, ba mujj ma dem ba daan ma jafe? Mais yow Balla Gaye 2 gis nga jëllam yi bari ci mbapat début bi wala?
Déedéet, Balla Gaye 2 ay jëllam bariwul ci mbapat, sama waa ji. Maa la wax li, Balla Gaye 2 ay jëllam bariwul ci mbapat. Balla Gaye numéro 2. Waaw. Balla Gaye 2 bi muy ñëw ci mbap
Ay combat ma kan ak kan nga ko seetaan ci mbapat mu mat
Allo?
Oh. Waaw, ma ne ay combat ma kan ak kan nga ko seetaan ci mbapat mu marqué la? Yan combat moo la marqué? Yan combat Balla Gaye 2 moo la marqué ci mbapat?
Balla Gaye, li ma gën a marqué ci moom, bi muy daan Tidiane Faye, boobu Tidiane Faye kenn mënu koo daan. Balla Gaye 2 ñëw daan ko ñaari yoon ci génn guddi. Daanu ko benn yoon de, ñaari yoon la Balla Gaye 2 daan Tidiane Faye, ñaar.
Non, loolu nu mun nekkee?
Da koo daan nu di ko sot. Ousmane Diop sama grand la, mi ngi may dégg. Da koo daan nu ni daanu wut. Balla Gaye 2 ñëw, Balla Gaye 2, xam nga Beuz, dama lay wax benn affaire boo xamante ni gis nga nit buy wax, surtout loo xamante ni si ni waa àddina bi yëpp dañ koy xool, na nga xoolaat li ngay wax bu baax. Ñaari yoon la Balla Gaye 2 daan Tidiane Faye. Te boobu Tidiane kenn mënu koo daan. Da koo daan, gaa yi bañ ni Balla Gaye 2 daanu ko. Balla Gaye 2 moo ñëwaatal boppam ci digg géew bi ni ñëw ma daan ko. Yaa ngi dégg loo ne? Kut ko fii la def, daw jargandool ak moom. Yaa ngi dégg ni ba daw dëpp ko, gaa yi ni ci nit ñi la. Daanuwut te ci yëgee coow li bari, mu ni na ñëwaat. Lamb jooju noonu, bis boobu Cheikh Niang moo daan nees demi final. Boy Sey, Tyson Junior moo ko daan, daan dallu.
Kan? Dallu men?
Dallu mel ni Tyson Junior la ko daan, dàq ko ba kii ko plaqué ko ci saako yi, dallu mel weekend ko, da koo weekend.
Musu ko dallu bàcc seras rek ko musa daan mbapat.
Waa déglu ma li ma lay wax, déglu ma li ma lay wax, man li ma lay wax du li ma lay waa déglu ma li ma lay wax. Yaa ngi yor sa téléphone boobu, maa ngi fii. Jëlal benn numéro nga composé ko direct, maag kooku noo tegoon. Man mii di wax ak yow, maa tegoon ci Balla Gaye 2, kooku tegoon ci dallu. Bu la neexee nga jël ko def ko haut-parleur, ñëpp di dégg. Dallu, Tyson Junior bi mu koy daan da koo dàq bu mu kii, mu plaqué ko, yóbbu ko ci daan booy sëy gaan ko, daa di weekend, da koo weekend moom ak Issa Pouye, da leen de weekend. Tyson Junior da leen weekend, daan booy sëy gaan ko ci tànk, daan Issa Pouye vendredi, daan ko samedi.
Mbapat boobu Balla Gaye bëri na ci.
Ma Balla Gaye bëri na ci.
Tyson Junior ak Balla Gaye bëri wuñ ci kon.
Déedéet, Tyson Junior bëri wuñ ci Balla Gaye 2.
Mbapat boobu Balla Gaye xanaa léegi la doon bëri.
Balla Gaye 2 daa ñëw di bindu, Ousmane Diop a doon bindu keroog bi ko Ousmane Diop di bind, bi mu dikkee ne bindal Balla Gaye 2 luur, Ousmane Diop mi ngi may dégg li ma ne xam nga booy wax te li ngay wax ñi ngi koy waxal di dégg, parce que dundu deewunu, ñi ngi koy dégg, ma di leen dégg. Te bës li ñuy def nii dafa neex ñu nag amateurs yi moo nu ci dugal. Yaa ngi dégg, te man damay bëgg wax bu nit teggee dara mu tegaat fa leneen, bu subaa mu ñëwaat tegaat fa leneen. Loolu mooy tax live bi di neex, affaire yi di neex, amateurs yi di cuq, parce que ku ci nekk nun yor na say affaire. Yaa ngi dégg, boo ma décroché, parce que lu toll ni mbapat lu war a mat 300 personnes di ko seetaan, ñetti personnes di ko seetaan, boo fa fenee wenn fen yàqu nga. Parce que mbapat ma feesal na dell, te li ma leete leen mooy am na lu yeneen, ndax gis nga wax dafa garaaw, te booy wax sóoral koo xamante ni moo la gën a xam li ngay wax, mi ngi lay seetaan. Sóoral koo xamante ni ni nga ko xamee ni la ko xamee, mi ngi lay seetaan. Sóoral ki ko xamut, te ki ko xamut da nga ko war a gindi tamit, bu ko réeral.
Dëgg la.
Loolu yëpp mi ngi fii. Kon lu ñuy wax ñu ngi koy maîtriser bu baax, xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Dafa neex nu namu Sénégal sax mooy def, moo tax ñuy def lii, waaye mooy loolu. Mbapat boobu Balla Gaye de bi mu ñëwee di bëre, Ousmane Diop da ko ni yow ni nga tolloo ni ko, da ko ni non non, poids léger ngay bind. Mun ko bind ma man Balla Gaye 2, poids lourd laay bind. Ousmane Diop ni ko mun ko bind ma man Balla Gaye 2, poids lourd laay bind, bind ma poids lourd. Ndax dégg li ma lay wax ni bu baax?
Maa ngi koy dégg bu baax a baax.
Bind ma poids lourd man Balla Gaye 2. Ñu ne ko poids léger wala poids lourd, mu ne ko bind ma poids lourd man Balla Gaye numéro 2.
Après.
Nu bind ko poids lourd. Biñ ko bindee poids lourd, li gënoon a jaaxal nit ñi ci Balla Gaye numéro 2, bi ñu ko bindee poids lourd, mooy mbappat bi képp ku mu ci jàpp sa benn avant-bras bu nee ciix sa loxo, bu la fàqatee da ngay jëkk kaat appi, te boobu jëmm ji demewul noonu. Ndax boobu doole ji mat na yaram bi six fois. Dafa contact ba laas ba di ñuul kuk.
Mais kan moo ko daan jour boobu? Comme Tyson Junior moo jël final bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, kan moo daan Balla Gaye 2 ci mbapat boobu?
Dàll moo ko éliminé.
Ah, mbapat boobu kon la dallu éliminé Balla Gaye 2.
Dàll moo ko éliminé.
Combat Balla Gaye 2 dallu, ñëwaatal ma ci combat boobu.
Balla Gaye 2 ak Dallu, li ma ci fàttaliku mooy bi ñuy bëri mooy xam nga Dallu dafa nekkoon mbër moo xam ne day bëri bëri kaw. Moom tamit sonaloon na gars yi trop, mais ci kaw ci ñenn ñi. Parce que ndaanaan yi doon def ñëw mbapatu Max Mbergane, ci ndaanaan yi nga xam ne moo taxoon ñu daan def ndaanaan yi boobu yoo ndaanaan yooyu mel na Balla Gaye 2 la ci ba Dallu daan, yeneen daan ci des Balla Dallu daanu ci keneen.
Man Balla Gaye daf ma ni dallu da ko ëppoon fuuf, da ko ëppoon doole fuuf.
Bo ñetti yoon, du fuuf de, du fuuf de, ñetti yoon, trois fois.
Sama copain dallu dina mereti de.
Non, dama la ni da ko ëppoon doole lu mat trois fois, moo tax ba mu ko jàppee nguubu ko ci kaw sax Balla Gaye du ko wuy si.
Ama Ballu dallu man mooy sama xarit, mooy sama mbër, mais dallu nee na ma moom moo dàq bëre Balla Gaye 2 làmb ji, ñoom ñëpp moo leen dàq bëre.
Dama la ne sa waay, dama lay déggoo li ma ne Balla Gaye 2 ab aéroport la. Bu mbër yi de ay avion, Balla Gaye 2 mooy aéroport ba. Ku jóg ci moom nga jëm si, ci moom nga yem.
Ci bëre.
Ci bëre.
Ok, léegi ñu tëj mbapat boobu, mbapatu Balla Gaye ak dallu bi boobu. Ñu dem ci yeneen mbapatu Balla Gaye 2 yi. Voilà, expliqué mooy mbapatu yooyu Balla Gaye 2 def ay jël yu yéeme, mu yéem la lool ci jaar-jaaru Balla.
Mu gën maa yéem ba xaw maa gën a jaaxal tuuti, dañoo jóge fii dem fekk ko mbapatu Père Birahim Ndiaye. Avant Père Birahim, avant mbapatu Père Birahim Ndiaye bi sax nu koy fekk mbapatu Père Birahim sax, mbapatu Mbaye Gueye lañ ko jëkk a fekk 112 heures Mbaye Gueye. Jour boobu laa jëkk a gis defatu Balla Gaye, defatu Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye de ba ma leen nee làmb Sénégal moo fi man boobu di yàgg, man ci mbapat laa leen ne Balla Gaye de moo fi man. Barke Seydina Mohamed.
Nga ne mbapatu Père Mbaye Gueye nu mu demee?
112 heures Mbaye Gueye. Boobu am na benn mbër mu daan wax naan Tafa 3. Dafa rinki woon tànk yi x. Sonaloon na fa Modou Lo. Li ma lay wax nii, ku yàgg seetaan làmb jooju xam nga ko. Temps yooyu làmb jooju ndijaay Siteu moomu ñu daan wax naan am na ndijaayam du daan wax naan Abdourahmane ak Mané. Ak mbër bu ñu daan wax naan Baba Xaasu bi. Boobu ñooñu noo téyee jàmm gën. Ñooñu dem mbapatum 72 heures Mbaye Gueye. Bi ñëw 72 heures Mbaye Gueye. Balla Gaye de ñëw 72 heures Mbaye Gueye xar làmb ji juróom-ñaari parti la Balla Gaye de xar làmb ji 72 heures Mbaye Gueye. Jour boobu dañ ko daan, bu ma juumul sax mbër mi ko daan parcelle la nekk.
Mitrailleuse wala.
Maa la wax loolu, mitrailleuse ko daan bis boobu. Li ma lay wax nii, bu ko mitrailleuse day dégg dina xam ne ko Balla Gaye de bëre bii nga xamante ne si ne moom moo tax ma tudde ko jéggi siraat. Moom mooy 5 minutes am mooy jéggi siraat, ndax 5 minutes dina ci teg lu mës a teg ci àddina bi. Ci mbapat la ko tàmbalee moom Balla Gaye numéro 2. Mësuñu koo gis mbapat mu bëri 3 minutes yu mat, amul. Mbapat ba mbapat daj Balla Gaye 2 du bëri 3 minutes yu mat. Bu arbitre bi soufflé moo la fa baax. 112 jours Mbaye Gueye dafa bëree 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 ba nit ñi taxaw, ñëpp ñëw summi ko sàpp, te boobu noonu gars yi noo ko ëpp jëmm. Sama waa ji. Saa mbapat waa maa la wax lii. Bës làmb neexatut.
Dëgg la.
Bës làmb neexatut.
Mais boobu mitrailleuse ko daan, après seetaan nga seen revanche ñoom ñaar?
Seetaanuma seen revanche. Seetaanuma seen revanche, déedéet.
Dëgg la.
Ndax ñun bu jógaatee foofu ñu ngi topp Balla Gaye numéro 2, ñu ngi koy topp ginnaaw police parcelle. Ñu ni Birame Ndiaye day tëgg. Ñu ñëwaat fekkaat fa Balla Gaye numéro 2 ginnaaw police parcelle, mbapatu parcelle boobu ñun jàmm gën duñ reere sax jàmm gën, dañuy jënd ci may gay laxat ci suñ mburu rek. Ñun mbapat noonu lañ ko daan toppee, dañuy ñëw ci mbayga bi ñëw taxaw jënd suñu mburu laxat ci mburu daan ni mbapat mi ngi noonu. Muy tëngee jeg fu mu mënti di doon, noonu lañ toppee Eumeu Sène, noonu lañ toppee keneen, noonu lañ toppee keneen, ba noonu lañ toppee Balla Gaye numéro 2. Mais Balla Gaye numéro 2 kenn mësu koo sonal ci mbapat. Daanu na ci mbapat, waaye ndaanaanu mbapat a ngi noonu. Le roi des arènes am gii mu doon nii ci biir làmb ji nii, ci mbapat la ko jiitee. Sama waa ji, ci mbapat la ko Balla Gaye doo doone. Ndax daanu ci mbapat. Bis bu nekk ma wax ko. Balla moom nga xamante ni tey jii star la ci Lutte TV, doon star ci leen maa daan diw, bu la doonee, bu la defee star, kon ka nga daan lu mu. Dama lay laaj. Sa bàkk bu réyee lool, neex lool, saf ci yem ci maa daan diw dong. Nga def ko muy buzz comme sa tur wi. Kon ka nga daan lu mu doon?
Beneen affaire.
Koo koy Lutte TV, xanaa kon koo koy Lutte TV.
Mais Balla Gaye bëriwul ak Issa Pouye mbapat.
Balla Gaye de bëriwut ak Issa Pouye mbapat. Issa Pouye Tyson Junior a ko sonaloon. Tyson Junior a ko daan sa ajjuma, Xaadim Njaay mer ak Ousmane Diop nu préparé waat ko ba mu normal. Indiwaat Issa Pouye, conseillé ko, Tyson Junior di ko xool nii, bàyyi leen ba mu conseillé pare, mu këf ko ba mu ñëw sànni ko ci ginnaaw kii ya. Moom da koo weekend, da koo vendredi, da koo vendredi samedi ko.
Balla Gaye bëriwul ak Bathie Seras mbapat.
Non, gisuma ko, gisuma leen seen mbapat.
Seetaanoo ko, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gisuma leen seen mbapat.
Mais Balla Gaye ak Muuma nag, est-ce que jotuñu laale mbapat?
Ban muuma bu Caaroy?
Waaw, Muuma bu Géejawaay.
Déedéet, muuma bu Géejawaay Omar, kooku Balla Gaye fa la muuma xaw naa rey gaay yi. Muuma moomu nag moo xawoon a rey gaay yi nag, Omar moomu. Omar muuma moomu.
Waaw.
Omar muuma xaw naa rey waa addina bi.
Balla Gaye 2 Samba Lawbe, premier combat Balla Gaye 2.
Balla Gaye numéro 2 maa ngi ko Balla Gaye 2 amul combat boo xamante ne si ni bëri na ko stade. Boo ci xoolee ci yi ma demul sama waa ji matul ñetti combat de. Maa la wax lii. Ndax Balla Gaye 2 ñun ba mu déggee ñu ne dugg na arène bi la ne arène am na gan. Waaw. Maa la wax lii buzz.
Combat mag Samba Lawbe.
Barke Seydina Muhammad, ba mu dikkee mook Samba Lawbe ñëpp dañu waxoon ne Balla Gaye 2 Samba Lawbe da koy daan. Maa la wax lii.
Arbitre sifflé rek mu jarngandu la, mu jarngandalu xaw ma loolu nu mu ko defee prise boobu.
Balla Gaye 2 kenn du moom. Saa dama lay wax ne la Balla Gaye 2 maa ngi ko tudd Balla Gaye 2 ci boppam dégg boo gisee mu tudde ko jéggi siraat, dafa am lu tax mu tudde Balla Gaye 2 jéggi siraat. Balla Gaye 2 dafa yor 5 minutes yoo xamante ni 5 minutes yooyu 5 minutes jéggi siraat la.
Mook Samba Lawbe est-ce que mën na une minute sax?
Ba dama ne la heure boo ci muccee jéggi nga siraat, jéggi nga siraat. Balla Gaye 2 5 minutes yi mooy jéggi siraat.
Dëgg la.
Xam nga 5 minutes yooyu moom la Sa Thiès topp di ko corriger Balla Gaye 2, te Sa Thiès ak Balla Gaye 2 bokkuñu ay mbir, bokkuñu ay façon. Xam nga dañ ni Balla Gaye 2 moo nekk mbër moo xamante ne si ni heure buy bëree bu la daanee ci saa si buñ ko dëppee micro mën naa toog kale bi mu la daanee ak ni mu la daanee mën naa toog di ko wax benn par benn par benn par benn par benn.
Talla, yow doo nit ah.
Dama la ni Balla Gaye 2 rek moo nekk.
Li ma wax nii, li ma wax nii nit mus na ma ko wax ko xamante ne seetlu rek lay def, mu ne ma xoolal Balla mu ne la daan ba pare toog di expliquer waat combat bi.
Balla Gaye 2 heure bu la daanee ba pare, buñ ko joxee micro ci même pas 5 minutes, muy wax nu teg làmb te mu gisu ko, muy wax nu teg ralentir bi, Balla Gaye 2 ni mu la daanee benn par benn la ko Balla Gaye 2 dikkoti ko te du bàyyi dara. Waaw. Xam nga lu olof yi naan ngont mu ne xam fa ngay fanaanee ko gën. Waaye Balla Gaye 2 daa xam fa mu jëm, moo tax sonul ci làmb, jaaxlewul ci làmb.
Nga gis nu mu bëree, nu mu bëree Samba Lawbe ah ak ñoom ay ñoom ay boulon wak yooyu noonu ba ci combat am ak Papa Sow, combat am ak Papa Sow moom fekk na mook Papa Sow bëri nañu mbapat wala bëriwuñu mbapat, mosuñoo bëri mbapat.
Xanaa xamoo Papa Balla Gaye 2 daan na Papa Sow mbapatu parcelle, maa ngi toog. Moom mi ngi koy fàttali comme déet, daan na ko mbapatu parcelle Balla Gaye numéro 2. Daan na Papa Sow parcelle. Mbapatu Père Birame Ndiaye Balla Gaye 2 daan na fa Papa Sow.
Nan la ko daane?
Xanaa xamoo yow Balla Gaye 2 jamono, xanaa xamoo Balla Gaye 2 flexion bii muy def ni yàgg na koo def. Temps yooyu bu nee la càppit bu flexionné day dugal benn loxo bi ci suuf. Heure bu nee la càppit bu flexionné day daw xar la benn loxo bi ci suuf. Boo bañee xar bi rek mu daw indi si la, daw delloo si la.
Mais sama copain mitrailleuse nee na ma noonu la ko Balla Gaye daanee ci revanche bi.
Dama ne la Balla Gaye de lu la wax ci li mu doon bëree mbapat, lu mu doon wax ci li mu doon bëree mbapat jàppal. Balla Gaye de jinne la ju doon bëree mbapat. Yaa ngi may déggam déggoo ma? Balla Gaye de aw rab la woon wu doon bëree mbapat.
Mais am na ñu ne combat am ak Papa Sow, coup bi est-ce que coup irrégulier la?
Balla Gaye de ba mu dóoree Papa Sow coup bi, Papa Sow dem na ba ci ay cumikaayam toog comme ku naan coup bi régulier la dalaa dalut wala da ngaa summiwul sa bopp mu teg la ko ci.
Non, est-ce que coup bi, est-ce que kurpeñ la wala est-ce que du fii la ko dóor?
Kémte la ko dóor, waaw, kémte la ko dóor. Balla Gaye de kémte la dóor Papa Sow.
Kento mooy lan? Kento mooy lan? Kento du kii ci kanam ni. Kento mooy lan?
Kémte mooy Balla Gaye de fii la dóor Papa Sow.
Ah, avant bras bi quoi.
Avant bras bi la dóor, da koo yër. Bi muy bëree ak Papa Sow laa leen wax ne leen Balla Gaye numéro 2 mi gars yi naa mën leen dafay daan Papa Sow. Gars yi ni ma lu tax mën leen te boo moytuwul da koy dóor mu daanu. Li ma lay wax nii am na sama xarit yoo xam ne ñu ngi may dégg. Ñun ma lu tax nga ne da koy dóor mu daanu, mën leen parce que Papa Sow daa doon mbër muy riposte te Balla Gaye de heure bu la gëddee boo sampee boo la fa fekkee nga jóge fi, man loolu laa ragal ci moom. Balla Gaye de daan mbër moo xam ne heure bu la yunnee bu la nattee boo ko fa xaaree boo moytuwul bu la fa fekkee say mbokk jëli la. Sawaay gis nga bës. Mbër mu ne dinañ la wax li ma la wax ne la sa live bi ak sa télé bi yàlla na jëm kanam. Dafa doon penc moo xamante ne si ni dañ fii tong-tonge.
Jaloore yi ku mënti di doon. Nu jox la sab saam ba nga tolloo, nu waxal la ko fi. Waxuñu pour parparloo, waxuñu pour ne, mais dañuy wax réalité boo xamante ni boo bëggee dégg-dëgg. Waa day làmb ji ak ndaanaanu làmbi Sénégal mooy Balla Gaye numéro 2.
Waaw, mais Papa Sow, xool ma naan Papa Sow, gannaaw Papa Sow, combat beneen bu gën a frappé gars yi bokk na ci Balla Gaye 2 Mame Gor Diouf.
Boobu bokkoon na ci lomb ji rëy, ndaxte boobu daa fekk Mame Gor Diouf mës a dégg muñal. Daa fekk Mame Gor Diouf mës a dégg muñal, te Mame Gor Diouf tamit dafa am loo xamante ni daf koo sonaloon te daf koo nax ci Balla Gaye numéro 2. Ndax boobu moom Mame Gor Diouf yaakaar na ne moo Balla Gaye 2 doole ñaari yoon, te Balla Gaye 2 boobu bi muy dugg ci arène boobu doole ji mu ëndaale, yàlla na ko yàlla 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 na ump suñuy noonu. Kenn du Balla Gaye numéro ci doole jooju noonu. Looloo xaw a rey Balla Gaye, looloo xaw a rey maam, te bu fekk ne boobu Balla Gaye 2 mbapat na àddina bi yëpp. Pour mbapat bee ngi desoon ci làmb ci xol bi. Boobu naqari naa bëreel, ndax am na doole, ñime na, te mën naa bëri.
Dëgg la.
Looloo rey Maam Góor Diouf, moo tax ba combat ba soree Maam Góor jeex na lu yàgg, Balla Gaye doo yëgu ko sax.
Combat bi dafa metti, dafa metti woon combat boobu.
Dafa metti yàgg, Balla Gaye de mel ni ku lekk gerte caaf, faalewu ko sax. Maa la wax lii.
Maam Góor Diouf di dóor ay uppercut rek, uppercut.
Kenn di moom door na uppercut. Xam nga Balla Gaye dafa nekkoon mbër moo xam ne li ci doon nax nit ñi mën, xanaa xamoo bës ni ngi naan Balla Gaye de mënta xeex, mais dafa am lu gën a importance xeex. Te moo nekk ci Balla Gaye numéro 2. Mbër yu bëri loolu moo nekk ci ñoom. Balla Gaye numéro 2 dafa doon mbër moo xamante ne sii ni ñi meb xeex, xanaa xamoo ñi meb xeex moo gën mën a xeex.
Ñeme xeex.
Ñeme xeex moo gën mën a xeex. Mbër yu bëri boo leen fekkee ci écrit yi ñuy entraînement, bu ñu takkee gaa, bu ñu dóoree ñaari inde nga ne kii moo man biri sili. Te bu arbitre bi soufflé, barke Serigne Saliou Mbacke, nga ne kii kenn du moom, xanaa ne ko ma doon ci làmb ji, lu ma lay wax du deñ.
Dëgg la, dëgg la.
Tax dégg nga li ma wax bu baax. Balla Gaye loolu la doon andi ci làmb. Dafa nekkoon mbër moo xamante ne sii ni dafa ñime xeex ba pare, dafa ñime xeex ba pare. Dafa ñime xeex ba pare mën a muñu dóor. Kookoy Balla Gaye numéro 2. Bës.
Combat boobu nu mu daanee Mame Gor Diouf, dafa téye ci ngemb.
Mbootum colcol, mbootum colcol, da ko ni cëq ci ginnaaw, da koo bàyyi muy dem.
Waaw, dafa téye ci ngemb, genre sukkar bi tegal chaise la yooyu wala tànk bi la këf.
Déedéet, tegalu, non, mbootum colcol la ko mbotal.
Non, boobu kii la, Saalum Saalum la, mbootum jol jol noonu. Mame Gor Diouf genre tegal chaise la, këf tànk bi, coppi tànk li.
Waaw, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, sama xarit Saalum Saalum borom, wax nga dëgg, sama xarit Saalum Saalum.
Mais mook Saalum Saalum itam ñu def comme dem ci combat boobu tàngoon na ci Balla.
Walaay dóor, walaay Saalum Saalum xeex na bay bëgg a dee, dóor bay bëgg a dee. Li ma wax ci Balla rek, boobu Balla sax mënta baare.
Waaw.
Mais Balla fit yu mu yor nii, fit yu mu yor la kenn yoru. Balla gaa yi dóor nañ ba sonn. Mais Balla dafa yàgg gis, dafa yàgg bëgg fa mu jëm, xam fa mu jëm, gis li muy gis. Gaa yi dóor nañ bay bëgg a dee, mais Balla Gaye daa doon mbër moo xamante ni si ne ay dóor mënu koo tee liggéey. Balla Gaye bu ko ay dóor doon liggéey, premier combat ak Modou Lo du daan Modou Lo.
Xam naa li ko wax, mais balaa boobu dinañ ci ñëwaat. Balla bu mu daanee Saalum Saalum bu pare, kan la ci teg?
Balla bi mu daanee Saalum Saalum ba pare.
Boobaa nag foofu Non, balaa Bathie Seras am na lu xew.
la Bathie Seras. Lu xew? Fàttali ma.
Am na lu xew de.
Lu xew?
Am na lu xew de.
Lu xew?
Na ko amateur yi wax, dama bëgg amateur yi bind ko, ma xool nag ñoom, parce que ñoom ñu ngi werante. Gis nga ñun li ñuy waxtaan ñi ñëpp, am na ñu ñuy déglu de, mais am na ñu nekk ci commentaire yi di werante, di werante, werante, werante. Non, man xoolal, mais ñoom voilà, gis nga am na ñu fi nekk. Lii la gars yi wax.
Non,
am na ñu nekk ñun, dama bëggoon xool rek est-ce que gars yaa ngi ci débat bi. Bu Saalum am na lu xew après balaa Bathie Seras.
Non, gars yi ci débat bi.
Waaw, ma ne première défaite de Balla Gaye 2 nag ci arène bi.
Issa Pouye.
Waaw.
Sama waa ji. Beuz, yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax.
Balla Gaye 2 bi ko Issa Pouye di daan. Man dama toog, dama lay ñamal tuuti, dama lay laalal tuuti ci bi nga xamante ne sii ni Issa Pouye daf koo daan ba pare, mais dama lay waxuma première, dinaa dama lay jëli tuuti ci deuxième bi, daf la ko Balla Gaye 2 waxoon ci deuxième combat bi, te da ko dafa feeñ ci première bi, ndax bi ko Issa Pouye daanee premier, bi ko Issa Pouye daanee premier combat, Issa Pouye jamono ji muy daan Balla Gaye numéro 2, fekk na boobu Issa Pouye kenn mënu koo daan. Ndax yaa ngi dégg yoon, Issa Pouye mbapat na ba pare xam Balla Gaye 2, parce que xam na Balla Gaye 2, seetaan na ko bu baax a baax a baax a baax. Mais Balla Gaye 2 nawlawul woon Issa Pouye. Xanaa xamoo Balla Gaye 2 soxor moo tax Issa Pouye daan ko seen premier combat, wala xamoo ci loolu? Balla Gaye 2 moo jëkk a jokk, moo soxor, moo jëkk a jekku Issa Pouye ba pare ni day joggi, ni day ëlbati ko dem joggi tànk bi pour mën koo mën a daan daan bu baax. Faf Issa Pouye jàpp ci waxu tànk bi.
Mais est-ce que combat boobu ay faayu Balla Gaye feeñu ci? Man combat bi dafa am dafa am lu Dafa am lu ma marqué woon ci combat bi.
benn faayu Balla benn faayu Balla Gaye feeñu ci. Benn faayu Lu la ci marqué?
Ma ne xaar ma Partagé ko ak yow, yow nga wax ma ci sa xalaat en tant qu'amateur. Combat boobu dama fàttaliku dafa bari woon ay bande annonce 2STV. Ci bande annonce yooyu bokkoon na ci Issa Pouye lu mu doon wax Balla Gaye de Balla mënul bëri, mënul bëri, naa ko jàngal bëri, mënul bëri. Loolu mer la woon Balla. Balla ne acca kon bu ñu xeex nañu bëri. Comme na nga ni mënuma bëri, mooy li nga waxoon lu daloon Mujja ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, lu daloon Mujja ci digganteem ak Mame Balla. Mu mel ni lu Mame Balla, lu Pape Diagne Seras ne Mujja du gis coup, Mujja ñëw na ne damay gis coup. Balla Gaye ñu ne ko yow mënoo bëri, mu ñëw ne damay jàngal bëri Issa Pouye. Fekk ne est-ce que boobu noonu Issa Pouye gënul ñor bëri Balla Gaye, gënul assuré bëri Balla Gaye?
Issa Pouye assuré na mais Balla Gaye bi muy bëri Issa Pouye, ku ko gën a assuré bëri boobu nekkul ci làmb ji. Dama ne Balla Gaye de li yàq làmb bi muy bëri Issa Pouye mooy soxor moo ko yàq, moo ko yàqal jël ba. Mais Balla Gaye de moo doon daanoon, moo daanoon Issa Pouye sax ba pare, mais soxor moo ko yàqal làmb ji.
Mais est-ce que itam leneen feeñu fa tamit?
Leneen muy lan?
Ni Balla buñ ko jekkoo pour mu génn ci lu jafe la.
Balla buñ ko jekkoo pour mu génn ci lu jafe la.
Waaw, maanaam Balla buñ ko wëree génn ci wër ndomb bi lu jafe la.
Balla Gaye de Balla Gaye de ko daan wër Dama ne Balla Gaye de da nga ko daan wër ndomba ci, déedéet, Balla Gaye de da nga ko daan wër ndomba ci mbapat, mu dindi sa, mu reetaan, dindi sa ñaari loxo, tekki ko sànni la fële dem. Déedéet, Balla Gaye de contre Issa Pouye bu njëkk bi dafa moo jëkk a jekku Issa Pouye ba def ko demi woon ndomba, mu ne day jël tànk bi pour dem joggi ko ci beneen tànk, ci waxu tànk Issa Pouye, pour mën koo mën a weer, mën a gën a mën a weer Issa Pouye. Issa Pouye jàpp ci waxu tànk bi, looloo ko rey. Boo xoolaatee vidéo bi di nga ko gis bu baax a baax.
Mais la moo tax bu ko Issa Pouye wëree ndomb Balla génnu ci?
Boobu dafa pare parce que fekk Issa jàpp moo baax. Issa wër ndooma bi daa boole jàpp waxu tànku Balla Gaye 2, bàyyiwu ko, da ko wër ndooma ba pare jàpp ci benn waxu tànk bi ci suuf. Boo xoolee Balla Gaye 2 ba mu ko daanee ba pare, Balla Gaye 2 da doon ree. Moo tax seen revanche ba ñoom ñaar ba ma leen fekkee 2STV bis boobu, Hôtel Dior moo doon signature contrat ak usine doole. Balla Gaye 2 ni ko Issa, mu ne loolu yëpp tegu na ko, lu bari dañ ko dagg. Maa nga toog ci biir saal ba. Ni ko dinaa la wan ne la ba ma juddoo ba tey maa la man. Dinaa la wan ne la ba ma juddoo ba tey maa la man. Jël boobu rek moo am ci arène bi. Balla Gaye 2 rek moo mas a daan nit, amateur yi di ko yuuxul ma 10 minutes après combat bi, te kenn te stade bi arrêté wul.
Waaw, jël bi daa réyoon. Waaye ci combat boobu itam mu mel ni erreur bu Balla defoon premier combat ba da ko rectifier. Bi yoon mu ñëwul bëre, dafa ñëw xeex.
Dama la ni nga ni.
Dafa ñëw xeex. Balla dafa ñëw xeex ak Issa Pouye ci deuxième combat ba. Dafa ne Issa Pouye du ma bëri ak moom, damay xeex ak moom ba wàññi ko soog a bëri ak moom.
La ko waral lool ca signature contrat bi, bis boobu laa ma si dégg Issa Pouye ba mu génnee ci signature contrat bi, danoo jàkk ni jëkk ni ñëpp a ko jàkk di ko xool. Man maa nga fa taxaw ci bunt bi. Ba mu génnee dana ko yow dooma dóor de, dóor moom dooma ko def moom. Ca laa xamee ne man ah waay waay waay, lamba ja yàqu na waay. Issa Pouye ba mu génnee ba signature ba pare, ba mu génnee ci bunt bi, Balla Gaye di dem nuy coow ci bunt bi, Issa Pouye dañ ko ne loolu dañ ko def waaye dooma dóor, dooma dóor de. Ma ne ko lamba ja yàqu na. Ba pare fekk na Lac de Guiers numéro 2 yàkkal na ko Issa Pouye, wan na ko bunt bi, ndax Lac de Guiers da koo daan ba pare daan ne ko bunt baa ngi noonu, kii du gisi dóor. Mu gën a leer.
Du gis coup.
Ndax dégg nga wax ji ma lay wax bu baax? Da koo daan ba pare. Lac de Guiers da koo daan ba ndax Lac de Guiers daa feeñal Issa Pouye. Balla Gaye
foofu laa lay waxee.
Lac de Guiers da koo feeñal, Balla Gaye ñëw weer ko.
Mais ñu jóge ci kii, ñu delluwaat tuuti en arrière, mooy ci Bathie Seras. Mu mel ni combat boobu moo nekkoon test ci est-ce que Balla Gaye 2 am na fit, parce que jamono jooju ko amul fit doo daan Bathie Seras.
Sama waa ji, dinaa la wax benn mbir boo xamante ne si ni Balla Gaye de am na fit. Bu fekkoon ni loolu bokkaale, bu fekkoon ni nit dañ koy bokkaale, dañ naan Balla Gaye de boo waxee loolu bokkaale nga ko mu bëri.
Balla Gaye 2, dama la ne ab aéroport la bu mbëri dee roppalaan, ku jóg ci moom ngay wàcce.
Mais ci combat boobu lañ ko doon testé vraiment, parce que riiru Bathie Seras dafa yéeme woon.
Xam nga Balla Gaye 2 ak Bathie Seras, seen combat ñoom ñaar li ci jiitu dafa bëri.
Expliquez ma ko.
Balla Gaye 2 ak Bathie Seras, avant ñuy bëri sax, même bu ñu tasante stade Iba Mar Diop, Balla Gaye 2 du am jàmm. Ndax dégg nga leen lay wax ni bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Seen combat boo gisee mu metti woon, seen combat amoon buzz ba pare, ndax Bathie Seras dafa nekk mbër moo xam ne kenn mësul may kenn jàmm. Bathie Seras mësul may benn mbër jàmm fii nii. Ba ci sama sëriñ Gris Bordeaux bi ko Balla Gaye di fekk stade di ko poñe ci suñu kanam, di ko ñëw ba bis boobu jëm yi di ko dóor di ko gaañ ci suñu kanam, bis boobu bi mu paree ñun ñoo, bis boobu bi mu paree ñun ñoo toog. Bathie Seras mësul may gaay jàmm. Guddut rëyut waaye kenn yabu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg loolu, ku koy jooyee xamuloo koy jooyee taay ba. Waaye Balla Bathie Seras bu tolloon ni mbëri, ba Bathie bu tolloon ni mbëri doon dégg nu tudd benn mbër fii. Maa la xam nga dafa ay mbër yoo xamante ni Yàlla da leen a may nu doon ay ndaanaan, ku ne dinañ ci laal. Mais nag bu ñu dee wax dëgg te Yàlla tax, ba bës ba gën naa la wax benn affaire boo xamante ni si Balla Gaye de li wane ci làmbi Sénégal dafa doy. Balla Gaye de bëgg bëree ko wane ci làmb ji, Balla Gaye mënu fee defati lu mu deful.
Dëgg la.
Balla Gaye de lan kan la fi mën a Balla Gaye de mën a daanaat?
Loolu dinaa ci ñëw, bul anticiper samay question. Boo jógee ci Bathie Seras, Balla Gaye de combat beeg Bathie Seras noonu, nan nga ma koy jàngatalee? Arbitre sifflé, Balla di dóor coup, Bathie Seras doo jël tànk li ba Balla Gaye wëndeelu ak moom flexion. Mais lan yow ban gis-gis nga ci am bu uteeg man sama bos?
Gis-gis bi ma ci am mënta weesu mooy Balla Gaye de dafa def erreur ba pare ak ndaanaan génne ko ci. La ko ca ndaanaan nga génne nag mooy daa xool Bathie Seras ba mu yàgg mu xam ne mu ni kii mu sa xoole Bathie Seras ni kii mën na maa jaar fenn, dañu kii mënu maa jaar fenn. Moo tax ba mu ne bëxal ñu daw yuutu kuuba, Bathie Seras ne juulal ak moom waaye bokkut arrière de, mais daa toog di ko xaar ca suuf sélectionné di ko xaar. Ba mu xawee ne am na doole moo tax mu wetu ci rotation bi, daal ni cëq ci ngemb la ci ginnaaw, xam ne riir mi riir am na doole, mu daal di koy wetu ni ko naa la bàyyi ak sa doole ngay demaale. Loolu moo tax mu xandal ko xandal googu, parce que boobu noonu bu fekkoon ne daf ko ni cëq ba pare daal di taxaw ci yaale yi, Bathie Seras mën na koo dal mu toog, mais daf koo téye ci suuf ba pare ànd ak moom rotation bi, bàyyi koog doolee Bathie Seras muy dem. Loolu moo indi xandal ba.
Dëgg la.
Kon bu la nee Bathie Seras ku ko jekk du bëri da ngaa juum, waaye Bathie Seras Balla Gaye ku ko jekk du bëri da ngaa juum. Balla Gaye de Bathie Seras egg na ko foo xam ne bu ko fekkee bu ko eggoon cuune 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 ba ñàkk.
Dëgg la.
Ndaxte Bathie Seras mere woon na benn mer boo xamante ne bu dee bëri mer dëgg ci Bathie Seras la ko mere. Ku ba mu ko dóor di ko yóotu moo tax Balla sawaay ñëw fekk si ko juwaloo ko moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Na wës ba nañuy wax làmb rek.
Après nag, après Bathie Seras, su ma juumul, combat beeg Boy Sey moo ñëw.
Combat beeg Boy Sey, bi muy bëreeg Boy Sey boobu, Boy Sey yaakaar na ni boobu kenn mënu koo daan. Waaye ci nga xam ne kenn du Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 ba mu jàppee Boy Sey daw yóotu ko ci ginnaaw, xoola mbot mam ko mbot. Boy Sey mi ngi may dégg, sama xarit la, kooku am na ci problème ak far lu war a mat atum Yàlla.
Mais non, est-ce que du daanu bi la amoon problème? Dafa daanu woon ci stade bi avant combat bi, dafa glissé.
De kan moo kan?
Boy Sey dafa glissé ci stade bi, daanu daanu bu métti.
Boy Sey, Balla Gaye avant combat ba daanu na ca combat ba, da doon daw daanu. Loolu ñu ngi toog ci stade bi bu bokkut.
Waaw.
Daanu boobu bokkut, daw daanu ba bokkut. Boobu da doon essayé wu, waaye keroog tàng na, daa bëgg na tàng, waaye ba mu daanoo tàng na.